Tayibaat muy firi way teey, daa junj ak baaraamam wane ne ak tayibaat kat maa ngi ci jublu alwaajibu almandoobu almubaaxu saalih, maanaam sax ci la Yàlla waral ak ca la mu sopp, ak boo amee lu dagan dimbali ko ci lu baax. Yooyu nee na mooy yi baax. Moom it li tayyibiina ñeel na ñu baax ña. Ñu baax ña nag nee na mooy képp kuy mu'min, muslim, muhsin. Kon boo dégloo joxañ ak baaraamam ak tomb yi yépp, da ngay jàpp ne rek moom ña baax ñooy féetewoo ya baax, ña bon ñooy féetewoo ya bon. Ya bon nag mooy lu araam ak lu ñu sib ak amul dagan yàqu ko ci lu ñu araamal mbaa lu ñu sib. Yooyu mooy yu bon ya. Ña koy saxoo te ñoo ko moom nag mooy ñay weddee kay mooy ci cëre kay jëf te Yàlla taxut. Yu teey yu baax ya mooy alwaajib, al mandoob, al mubaaxu saalih, maanaam sax ca la war ak lañu sopp ak bu amee dagan dimbali ko ci lu baax. Yu baax yooyu ba tey nee na ñu baax ñaa ko moom. Ñu baax ñi nag mooy képp kuy gëm te wéyee santaan Yàlla ci kaw suuf, tey sellal seen lépp Yàlla képp di tax. Noonu la waxee ba mujj mu ne Yàlla daa yebal Jibril mu waxante yonent bi li nga xam ne Alxuraan la jum jële ca Allahul mahfuus, ne ko neel ñi weddi Yàlla xul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun, ba saar woowu jeex. Dañu ne li taxoon saar woowu wàcc mooy yéefar dañoo yonent bi da ngay ànd ak nun nu jaamu sunu Yàlla yii, sunu xërëm yii diiru at, yow ak nun nu bokk di jaamu rek xërëm yi, ba at mi jeexee nu ànd yow nag jaamu sa Yàlla ji dong dong dong. Yàlla ne yonent bi nee leen lu yàgg-yàgg lii may jaamu muy Yàlla sama boroom, tey tey xam naa ne yéen du ngeen ko nangoo jaamu, da ngeen di wax rek. Lu yàgg-yàgg itam loolu ngeen di jaamu muy ay xërëm du ma ko nangoo jaamu fii mu ne. Bu ëllëgee it noonu la, lu yàgg-yàgg du ma nangoo jaamu loolu ngeen di jaamu mu di ay xërëm, te xam naa ne ñenn ci yéen it ni ma Yàlla xamal di nangoo jaamu mukk Yàlla ji may jaamu. Kon nag séddoo nañ yóbbal, ngeen dem ma dem, ngeen sax ci li ngeen jàppee diine muy al kufru, al fusuuq, al shirk, maanaam weddi tey mooy ci cër tey def te Yàlla taxut, boole ci sëgg ci lu araam ak lu ñu sib, ak bu ngeen amee yu nuru dagan yàq ko ci lañ araam ak lañu sib. Dem leen ak yooyu muy seen diine, man nag ma dem ak sama diine muy al iman, al islam, al ihsan, ànd ak al waajib, al mandoob, al mubaax, al saalih. Man sama diine ci lay sax faw, te mooy gëm ak wéyee santaan Yàlla ci kaw suuf ak def ngir Yàlla kese, te nag sax ci li Yàlla waral ci man, saxit ca la mu sopp, ak sax ci bu ma amee lu leew lu dagan dimbalikoo ko ci def la Yàlla bëgg. Suñ bi daa mel ne lim daan tomb ak lim daan bind yu ci bare bari daanaka du génn rek al iman, al islam, al ihsaan ak seeni safaan rek di leeral di xeetale ci alquran addis, ak di ca defaale ay léebaki misaal yu yaato yaatu yoo xam ne day tax ñi muy waxal dégg bu baax a baax la muy wax, xam ko te man koo jàpp duñ ko fàtte. Baadal maghribi laylatal xamiis assaabiha wal hishrin min rabihi thani, ba tey xaama bamsas. Qawluhu ad diinu diine diinaani yaari diine la, al islaamu lislaam wa xayrul islaam ak lu dul lislaam. Fa man tawajjaha ku jublu ilal islaami jëm ci lislaam, ursila kon yebaleef ilayhi jëm ci moom maa loo xam ne Yatalaqaahu dana taseeg moom bil ikraami ci teral. Wa yaquuduhu tem koy womate bi ci moom ilal jannati ba ajjana. Wa man tawajjaha ku jublu ila xayril islaam ursila kon yebaleef ilayhi jëm ci moom maa loo xam ne yadfahu dana ko bëmax an walis ko. Wala yasaalu te du dañ yasuuquhu di ko jiital ila an yadxula ba muy dugg annaara sawara. Mu ne am na guddi alxames goo xam ne ci weer rakk ji gàmmo ja ci atum bam sas moo tolloo woon ak 27, sëñ bi dane woon ñaari diine rek am, lislaam ak lu bokkut ak lislaam. Lislaam rek la Yàlla jàppe diine, ku ci jàpp te caaxaanoo Yàlla boole la ak loo xam ne moo lay teral di la womat ba bëggee dugg àjjana. Ku nekk ci leneen lu bokkut ak lislaam nag Yàlla boole ko loo xam ne moo koy toroxal di ko bëmax di ko jiital ba muy dugg sawara. Wa baxdal hisha fi tilka layla aydan qawluhu zaadana allahu bihi intifaahan. Al qudratu kàttan moo fi nekk, wal iraadatu ak coobare Yàlla. Fa kullu ma lépp loo xam ne tuhibboona da nga ko sopp, tuhibboona fal qudratu kàttan nga qaadiratun aji man la xalaa an tunilakum ci mu jox leen iyaahu moom. Wa kullu ma lépp loo xam ne takrahoona dañ ko sib, fal qudratu kàttan nga qaadiratun aji àttan la xalaa an tunjiyakum ci musal leen minhu ci moom. Walakin waaye nag al iraadatu nammeel ga xiya moom al xaakimatu mooy aji atte ja fii tasiril qudrati ci jeexitalu kàttan nga. Wa xaqiqatul iraadati dëgg-dëgg iraada wuquu shay'in mooy xewuk mbir, laa li jal bi man faxatin du ngir ñor di njariñ. Yatakammalu loolu day jéem a mottalikoo bihaa ca moom alfaaxilu aji jëf ja, wala li dafi madaratin du ngir fekk lor. Yata naqas joj daa naroon a wàññikoo bihaa ca moom kamaalul faaxili matuk aji jëf ja. Guddi googee mu la wax nee na gannaaw bañ jullee gee sëñ bi dane Yàlla day lépp la man, waaye da caa boole nag sañ lépp. Lu ab jaam bëgg rek Yàlla mën na ko, bu dee lum sopp mën na koo defal mu jot ca, bu dee lum bañ mën na ko caa musal. Mu ne waaye Yàlla nag day jëfe ci coobareem, la ko soob rek lay def. Mu ne amul lenn lenn loo xam ne Yàlla dana ko def ngir di ca ñoddi njariñal boppam mbaa mu cay jéem a fekk lor ju jëm si ci moom, ndax Yàlla moom du jariñu du loru, mbindeef kay mooy jariñoo ka loru. Moo tax mbindeef moom li ci ëpp lu muy jàpp mbaa lu muy bàyyi dana cay seet lu ko jariñ di ca moytu lu ko lor, di ci jéem a seet lu ca yokk darajaam di ca moytu luy wàññi darajaam. Yàlla nag moom daa mat mat goo xam ne amul dara lu ko mën a mànkil ba muy jëf jenn jëf di ca jéem a mottali darajaam mbaa di ca jéem a yokk darajaam. Moom daal day jëm ju mat sëkk joo xam ne matam gi dara mënu caa yokku, dara mënu caa wàññiku. Moo tax nag mu mën a di soppandikuy def te du ca seet njariñ mbaa lor mbaa jéem a mottali daraja mbaa di moytu daraja ju mu wàññiku. Mën na lépp lépp nag telewul dara dara, waaye du ne nag lu mu man rekk def ko, la mu man la ko ca soob lay def ci coobareem. Yawma sabt rabi hachar ramadan al muhazzam xaama dalsash hijriya ba'da salaatil hasr. Qawluhu radiyallahu anhu wa zaadana bihi intifaahan. Innama da'awtukum naka woonaa leen rek li i'laamikum ngir seenu xamal ne anna amaamana naka nekkay sunu kanam shay'an dara yaxtaaju loolu day aajowoo ila kasrati tabarruhi jëm ci bari toroxlu ilallahi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala.
Li yaqra na jàng kullun képp minkum ci yéen laqad jaakum rasulun al aaya muxammasatan muy lu ñu juróomeel aw xamsiina mbaa muy 50 aw xamsamiatin wala muy 500 muxammasatan xaal lay doon ci naxwu. Li yaqraha na ko jàng alxaadiru aji teew lil xaa'ibi ñeel aji fàddu xalaa niyatin ci kaw yéene la ñeel ko. Wa anna shahra ramadan ak naka weeru koor wi xazimun aji màgg la indallahi taala. Lu soomu fi'lil ma'siyati taqoo defuk mooy fii ci moom yekk fi dana doy xubxan ak mbon. Wa amma ta'diyatuhu ndaal jéggil def mooy ga, maanaam fexe ba moyloo keneen. Famin aqbaxil qabaahi bokk na ci gën jaa boni way bon ña. Kaman ni ki koo xam ne lam yasum wóorut wala yatruk te bàyyiwut xayrahu ku dul moom xayrahu yasuumu muy woor. Wa in manaxat ndem fekk na arrahmatu yërmande min wuqooy shay'in ci xewuk dara min zalika ci loolu xunaa fii fa sa yusmahu xasat nef koo dégg fii mawdihin ci ab barab aaxara beneen. Idal karimu ndem Yàlla mu tedd mi taxallaa takkaayoona bismi albayta mottali bayt wa bismillah irjihoo dellu leen wantabihoo te ngeen yeewu wa nabbihoo te ngeen yeete wajtahidoo te ngeen farlu fii maa ci la nga xam ne am kana jàppandi na mina duhaay ci ñaan wa sadaqati ak sarax. Am na bisu gaaw boo xam ne nee na daa tolloog 14 ci weeru Ramadan ci atum dalsas 1334, loolu kon ca njariñ la doon. Gannaaw takkusaan ci bis boobu sëñ bi dane dama leen a woo bëgg leen a xamal ne am na luy ñëw ci kanam loo xam ne war naa tax kenn ku ne di bari la toroxlu jëm ci Yàlla di ko ñaan ak tuubal. Kon dénk naa leen kenn ku ne ci yéen ñi na jàng laqad jaakum benn juróomi yoon mbaa 50 yoon mbaa 500 yoon, te ñi fi nekk nañ ko jàngaaleel ñi fi nekkut, mbaa boog ki fi teew te dégg ndigal li bu koy jàng na ci yéenee jàngalaale ñi fi teewut. Mu tekkee ne weeru koor wii dey lu Yàlla fonk fonk la, lu Yàlla màggala màggal la. Taqoo cee defu mooy day doy na sëkk sëkk ak bon. Àgg nag ci di moyloo keneen moom daa weesu ak bon, niki koo xam ne wóorut baywut keneen woor, maanaam ko mel ne koo xam ne wóorut te ku mu gis nga bëgg woor mu bëgg laa génne ci koor ga mbaa mu bëgg laa yàqal koor ga. Mu ne nag bu yërmande Yàlla taxee dara ci ay bañ am fii nu nekk suñu barab bii, da ngeen dégg moom ay ak musiba feneen fu bokkut ak fii. Bu Yàlla mi tedd mi melawoo melaw almuntaqim, ndax Yàlla day alkarim di almuntaqim, maanaam aji tedd ku bari yërmande, waaye itam doon nag aji fayantoo. Ne nag bu Yàlla fayantoo day dana wàcce ay woo xam ne bu ngeen ko gisul fii itam ngir yërmandeem da ngeen ko dégg feneen. Dal ne bismillah. Mu ne mën ngeen yeewu ko nag dellu te yeewu te yeete te farlu ci lu ngeen mën ci ñaan ak saraxe. Bayit woowu idal karimu taxalla bismi muntaqimi, mbaa boog beneen nettali idal karimu tajalla bismi muntaqimi, loolu lay junj foofu. Yawma thulaasa arrabih wal hishrin min ramadani xaami dalsas hijriya baxda liqaa'i naibil amiri alkabir, gannaaw bam taseeg ka wuutu kilifa gu magga. Qawluhu zaadana allahu bihi intifaahan wa radiya anhu. Man raa ku gis rabbahu boroomam fi ay shay'in ci moomu ci mbir, jaxalahoo def ko allahu Yàlla taxalaa kawe na lahoo ñeel ko wasilatan muy jotlikuwaay, maanaam mu lu koy àggale rek ilahi jëm ci Yàlla.
Wa man lam yarahu koo xam ne gisu ko fi shay ci dara, jaxalahu mu def ko xijaaban muy kiiraay baynahu digganteem wa baynallahi taala. Mu ne ci atum dalsas bisub talaata tombeek 24 ci weer Ramadaan, sëñ bi daa taseeg ka wuutu kilifa tubaab ga, mu nekkoon moo sës ca kilifa tubaab ga moo ko wuutu. Sëñ bi daa taseeg moom ba noppi nag génn wax ne kuy gis Yàlla ci lu ne, Yàlla defal ko lu ne muy lu koy ñoddee ko jëmale ci Yàlla boroomam. Kuy gis nag ci dara lu bokkut ak Yàlla, loola day daal doon ab ñag bu dox digganteem ak boroomam.